Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ciy àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا ربنا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وأسوة وقدوة للعالمين كافة. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di delluwaat suñu jotaay at tadabbur, muy méditer alquranul karim, settantal alquranul karim. Di nuyu képp koo xam ne yéen ñi topp ci YouTube bi ci jotaayu at tadabbur, di la ziyaara bu baax, di ñaan Borom subhaanahu wa taala mu boole ñun ñëpp ci ahlul quran wa xaasatu. Barkeel alquran yàlla wàcc suñu ñëpp ak suñu njaboot yëpp. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci Ali Imran TV, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, di la ziyaara bu baax a baax. Di fas yéene bokk ak jotaay bi suñu mag, suñu xarit, suñu sëriñ, Sëriñ Mbàkke Sylla, safiru ahlil quran fi Sénégal, safirul quran, ar rajul alladi maanaam xayaatuhu kulluha alquran.
Amiin, ndax Yàlla.
Ñu lay nuyu baax, di la ziyaara. Asalaamaaleykum yaa sëñ.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Imaam Aboubacar Traoré, maa ngi lay fay nuyoo, maa ngi lay nuyu di xam naa mën naa koo tudde amuk jaaxle sax, ndax tagg wi nga tagg moom jëme ko ci man rëy na lool.
Loolu am.
Waaye soppali ko ak ñaan rek, ah. Soppali ko ak ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla buur bu baax la.
Amiin, amiin.
Def ñu doon ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg alxuraan te di ko liggéeyal. Nga xam ne loolu moom am nañ ci yëg-yëg. Waaye ndax defe ko ni mu ware moom, loolu tawféexi Yàlla la. Yëg-yëg bi mooy bu ñuy waxtaan ci alxuraan du ñu doyal, te képp ko man alxuraan bëgg nañ la. Nite nitu alxuraan moom ku mu mën a doon rek. Ñi man alxuraan te di ma seetaan, ñi ma jot a agsi ci ñoom ak ñi ma agsi wut ci ñoom, am nañ wàccuwaay bu rëy ci suñu xol yi. Waaw, loolu la Yàlla dogal, ndax loolu mooy buum gi ñu lëkkale, muy alxuraanul karim. Di la nuyu nag, di nuyu baax a baax téléspectateurs yi ñiy topp sa émission bu am solo bii di Atadabbur. Nga xam ne émission alxuraan la, saa yuñ ci nekkee, buñ songee aaya, buñ ci demee ak yow, buñ delluwaatee mu nekkaat ab bind ci ñun. Léeg-léeg itam ñu jot ci ay écho ci mbokk yi yoo xamante ne dañuy soññi ci téere bi ngir ñu war koo gën a bëgg, ngir ñu war koo gën a farlu, ngir ñu war cee gën a góorgóorlu. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di amaan mbégte ci jàkkaarloo waat ak yow.
Macha Allah. Mais maa ngi la koy wax sànq, da nga gën a leer fan yi. Xam naa ne daal am na nooy dund ak téere ji daal.
Kay.
Wax ñu sa secret. Xam naa ne moom, macha Allah.
Ndeysaan, dama yaakaar dama yaakaar ne yéen a leer.
Alxuraan moom day leeral nit moom.
Bu ko defee seeni bët day leer, lu ngeen gis rek mu leer, ah.
Macha Allah.
Parce que léeg-léeg itam nit bu ay bëtam lëndëmee day takk ay weer yu koy leeral. Léeg-léeg nag bu tekkee weer yi am na lu mu dul gis.
Waaye bi moom leeru alquran.
Yow mii la fe.
Bi moom Nuurul quran.
Alhamdulilah. Yàlla baax na.
Ah, Yàlla ko wax de.
Rabbuna karim.
Wa anzalna ilaykum nuuran mubina.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa wàccee ci yéen leer boo xam ne moom bu leer bu bir la.
Ndeysaan. Ndax Yàlla, ndax Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu alquran.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Am na solo lool, imaam. Jërëjëf, jërëjëf, Macha Allah.
Amiin, macha Allah. Ah, alhamdulilah. Vraiment ñi ngi kontaanaat bu baax ci bokk ak yow jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax jotaay alquran moom amul jotaay bu gën a tedd.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jotaay la boo xam ne sawar nañ ci lool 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 lool, dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Te di jaajëfal bu baax képp koo xam ne yaa ngi ciy jàpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Moo xam ñi koy seetaan la, moo xam ñi def commentaire la, moo xam mbokk yi nga xam ñi def écho di def retour ak ñoom ñëpp, ñi ngi ñaan Borom subhaanahu wa taala leeru alquran yàlla leen fekk fa ñu nekk rek, mu leeralal leen seen addina, seen bàmmeel, seen taxawaay ba si penc, waaye ba seen biir kër ci aljannatul firdaws.
Wallaay. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Alhamdulilah, wallaay. Amin, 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 amin.
Yàlla na ko Borom subhaanahu wa taala def, macha Allah.
Ñaan gu am solo la, yàlla nañu ko Yàlla defal, ndax jotaay bi daa bari ñu ciy bég. Am nañ ci ay wëlale lool. Boo demee Amérique tey, soxna Ndey Xadi Jaañ, Soxna Suwaado, ñoom soxna Aminta Mbub, sama taalibe bi ma la yekkal.
Ndeysaan. Ndeysaan, waaye Waaw.
Dama ko yekkale.
May woor yàggul sax.
Dama la ko yekkal.
Waaw.
Sëñ Abdul Ahad Mbacke moomu ca Brooklyn, nga xam ne moom laa dalaloon ba ma fa demee, muy sama njaatige lu baax.
Ndeysaan. Ndeysaan, ñu koy ziar bu baax.
Bu atadabbur jàllee da ciy bég moom, te borom alxuraan la. Musuma gis ku mel noonu ci alxuraan.
Waaw, ci mokkaloon ko ca daara ja, waaye fa mu nekk ci Amérique da koy bind, da koy jàng. Maanaam xataayu dëkk ba sax léeg-léeg sax ñu jaayante foofu bind fa kaamil. Xam nga loolu beneen affaire la, ndax bëgg alxuraan sax ci yow nga toog Amérique ne damay bind kaamil. Loolu moom meneen mbir la ak bëgg alxuraan. Loolu mooy ñi ci bitti. Boo ñëwee ñoom Basiiru Sàmb Bilbao la nekk ca Espagne. Ñoom Moustapha Cissé ak mbokk yi nekk ci diaspora bi yépp. Boo ñëwaatee fii ci réew mi fekk fi ñoom Cheikh Fadel Ka, nga xamante ne Guet Ardo la dëkk, di sëriñ, dama koy faral di wax, di wétlikoo téere bi, sellam ak mbaaxam tax fu ñu waxee tudd ko ci. Nga jëlaat ci ñu baree bari ñu mel ne moom, ñoo xamante ne boo limee juum, ñuy bàyyi xel jotaay bi, bu jàllee ñu ci indi seeni commentaire di ko rafetlu. Ñenn ñi sax léeg-léeg man leen namm naa la, ñu ne ma yow de yaa ñu namm, waaye ñun ñu ngi lay xool ci jotaayu Atadabbur di bég. Ñun tam ñoo ngi ciy bég bu baax, ndax loolu day li waral jotaay bi. Imaam Aboubacar, ma bàyyi la nga dugg ci waxtaan wi.
Waaw, incha Allah, comme ñi nekkoon ci suratu Ash-Sharh. Waa saar bu màgg, comme yeneen saar yi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam Yàlla moom moo ko tànnal boppam. Waaye tam yëkkati ko.
Dëgg la.
Yëkkati bu yéeme sax, boo xam ne kenn xamul niveau am fu mu toll.
Dëgg la.
Ndax ki ay dàllam tiim asamaan juróom-ñaar moom, kooku moom booy wax ci moom.
Dëgg la.
Doo xam sax lan ngay wax ci moom.
Dëgg la.
Ndax Alxasanul Basri, ba muy jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko suñu maam El Hadj Malick Sy defee ci Xilaasu Zahab, nga xam bàyyiwul dara.
Dëgg la.
Ba mu toogee di décrire Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu mel, jëmm jeeg yooyu, ba mu ñëwee ba si dàll yi, si tànk yi, dafa noppi, mënatul wax. Ñu ne ko waa lu xew? Mu ne ki nga xam ne ay dàllam dafa tiim asamaan juróom-ñaar, kooku kuy wax ci moom dootoo xam foo jëm. Mu ne parce que yonent Yàlla Moussa ci suuf la nekkoon, ba koy Borom bi subhaanahu wa taala convoqué, daf ko ne ixlaa na alayka, faxlaa na alayka. Waaw, innaka
bil waadil muqaddasi tuwa.
Waaw, mu ne waaye yonent bi fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Te Yàlla waxu ko ne simi ay dàllam. Mu ne kon ay dàllam àgg na bu foofu.
Allahu akbar.
Mu ne kon Màgg la.
Allahu akbar. Ñooñu ñoo dégg alxuraan.
Ñoo
te di ko settantal ci niveau ba gën a kawe. Xoolal, xoolal rek, mu maanaam mu xaarana boobu ñu def foofu, nga xamante ne leneen a fa nekk ci ay tolluwaay, masha Allah.
Dafa yéeme de. Donc su ñu demee ci suratu Sharh, comme ñi nekkoon ci aaya bi nga xam ne Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax wa rafa'na laka dikrak. Ndax Yàlla la mu defal yéen dafa bari. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada zahrak wa rafa'na laka dikrak. Xéewal yi dafa bari. Ubbil ko dënnam, ñëw nañ ci. Wa rafa'na, ban moo si tegu sax, wa wada'na anka wizrak, moom goog lépp loo xam ne bàkkaar la, aar nañ la ba keroog ngay am 40 ans tàbbi woo ci, ngir ëllëg ñu bañ la ni comme la ñu waxoon Moussa, te Moussa la mu defoon teyu ko, du teye ba mu def, waaye ñu nag wa qatalta nafsan. Waaw, mi ngi noonu, yow yaa fi reyoon nag, wa faalta faalataka la di faalta. Waaye Yàlla aar yenente bi ba ilaa yawmi diin, nit du taxaw ne yenente bi moo defoon nangam sàngam.
Déedéet, déedéet. Amul luñ ko mën a xase ci jëmmam, amul luñ ko mën a teg ci deram.
Ci deram.
Sallallahu alayhi wa
Donc loolu Yàlla defal ko ko. Waaye tamit lépp loo xam ne mënoon na koo diisal ba su bëggee def message, même bu fekkente ni sax nit xamul la mu defoon te mu ne si diggante ak boroomam, mu koy xaw a indil stress intérieurement, Yàlla teggil na ko loolu. Wa wada'na anka wizrak.
Dëgg la.
Kon nag alladi anqada zahrak. Tey nag ñu bëgg a ñëw ci aaya bi nga xam suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne wa rafa'na
laka zikrak, masha Allah.
Wa rafa'na laka zikrak. Maanaa man maa ekkati sa tur. Ekkati sa tur ak sa daraja ak sa lépp, ba nga xam ni lépp loo xamante ni jaamu Yàlla buñ koy def dañ lay tudd. Dañ lay tudd ci xutba yi, lay tudd ci julli, lay tudd ci nodd, lay tudd fépp. Képp koo xam ne bëgg naa adhéré dugg lislaam ci lislaam, bu la tuddul lislaamam du wér, du valable. Boo nee ashhadu an laa ilaha illa Allah, la nga ciy teg wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Sallallahu alayhi wa
sallam. Kon loolu na mu nekkee ni ñuy waxati, maanaam daraja ak yëkkati ci yeneen sallallahu alayhi wasallam, kenn xamul nu mu toll. Donc loolu mooy première dugg bi, dinañ ñëw ci
Am na solo de, dugg bu am solo nga indi, ndax li nga wax léegi teraanga yu Yàlla defal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa mooy ki ëpp ay tur ci àdduna bi. Yonent saa sallam, li ma bëgg a wax mooy ay turandoo.
Allahu akbar.
Waaw, mooy ki ëpp ay turandoo ci àdduna bi. Borom bi moo tasaare aw turam.
Allahu akbar.
Moo ko barkeel. Léeg-léeg nit di góorgóorlu ndax bëgg a siiw. Moom borom bi moo ko wax ne ko saw tur moom maa ko yëkkati. Wa rafa'naa laka zikrak. Waaw, sa tudd la. Tudd la nag moo yóbbaale tur waak ya nga xam ne moo aju ci moom lépp. Boo demee ci réew ya gën a ruqe ci àdduna, gën a néew ay nit, ña fa ëpp ay tur, yonent Yàlla Muhammad da ciy bokk. Ndax fu jullit yi nekk rek bëgg ko lool ba di ko tudd, di ko tudde seeni doom ci façon bu ne.
Dëgg la.
Waaye ka joxoñ lu am solo léegi, Imam Abubakar, mooy ci wàllu borom bi boole aw turam ak turu yonent bi. Nga xam ne daa jël aw turam boole kook turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam foo tuddee Yàlla rek, teg ci yonent bi. Booy dugg ci diine ji, da ngay tudd Yàlla, tudd ko. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Mu door ne waaw. Wax nga léegi ci wàllu nodd. Ñaata yoon la ñuy nodd ci bis bi? Minimum, minimum danañ nodd juróomi yoon. Minimum laa wax, danañ nodd juróomi yoon ci bis bi, minimum. Juróomi nodd yëpp turam bi da ciy nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy taaya, turam bi nekk ci biir taaya ji. Bu ñuy liqaam, turam bi nekk ci biir liqaam gi. Bu ñuy takk sëy, turam nekk ci biir takk gaag baadee ñu wax. Kon borom bi subhaanahu wa taala moo dugal foofu aw turam. Waaye fi ma lay joxe bala maa gën a kii, li ci yéeme mooy aaye ji, xam naa da nga ci ñëw. Saar wi bi muy wàcc, suratu Shar'i, fekkagul yu bari xew.
Dëgg la.
Fekkagul julli xew. Fekkagul noddu xew. Yii ma wax ne ci la Yàlla tasaaree turam bi, fekkagul yii yëpp xew.
Wallaahi.
Nga xamante fekkagul jullit yi bari. Jullit yi tuuti lool, nekk lim bu ndaw. Waaye ci mu'jiza ak ijaaz yi nga xam ne moo nekk ci Alquran, borom bi ne ko danaa tasaare saw tur. Ñu dem ba tey suñ jooni Yàlla yi tey, maanaam tur wi tasaaroo ba tasaaroo ni mu tasaaroo ci biir tasaaroo jullit ñi, loolu yiw rëy rëy lay.
Waaw, da nga laal point bu am solo. Mooy lii yëpp ba muy xew, ba muy wàcc, lii yëpp xewul woon.
Dëgg la.
Kon dafay wone kéemtaanu Alquran, mujiza bi nga xam ne moom la Alquran am. Mooy miracle bi Yàlla def ci Alquran, te nga xam ne laa tuxsa, laa tanqadi. Du mënuñu ko takk ci lim te du jeex mukk.
Dëgg la.
Yàlla dafay wax ni, xam nga, wa rafa'na laka dhikrak. Mooy dinaa fexe ba sa tur moom chaque seconde dinañ ko tudd ci kaw suuf.
Allahu akbar.
Benn seconde du jàll lu dul
te tudd ñu turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Te lépp mu tënk ko ci li ñuy wax maanaa fuseau horaire, décalage horaire yi. Na waxtu yi di wuutee, di changer ci 24 heures yi, gox bu nekk ak moroomam. Noonu la tur Yonent sallallahu alayhi wasallam di wëree àddina bi seconde bu nekk, nga xam ne du arrêté.
Dëgg la.
Xam nga Yàlla mi ngi wax bi muy tudd penku ak soow, da koy indi mufrad, muy singulier, indi ko musanna, muy duel, mu indi ko jamu, muy pluriel. Boo remee ci suratul Almaarij, mi ngi wax ni: fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib.
Allah.
Inna la qadiruun.
Allahu akbar.
Yàlla ne bi ngay am 40 ans, aaya bi mooy aaya 40. Bi ngay am 40 ans, na fekk gis nga maa ngi giiñ ci al mashariq wal magharib, penk yi ak sow yi na muy baree, ak décalage horaire yi ak waxtu yi na muy wuutee gox ak moroomam. Dinaa fexe ba sa tur dina àgg fa mu war a àgg. Te sa tur seconde bu ne, waxtu bu ne dinañ ko tudd.
Dëgg la.
Inna la qaadirun, man Yàlla mën naa ko.
Allahu akbar.
Yàlla ne nag rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayn. Moom mooy boroom ñaari penku yi ak boroom ñaari soow yi. Ci suratul Rahman, boo xoolee mooy aaya 17.
Dëgg la.
Maanaam dinaa fexe ba sa tur dina yëkkatiku, di tourner ci àddina bi, ci globe terrestre bi, seconde bu nekk ci waxtu julli, ci juróom-ñaari, maanaam 17 rakkaa yi nga xam ne moom la ñuy julli bés bu nekk, muy farata yi. Nga xam ne 17 farata la ñu am, du noonu?
Allahu akbar.
Kon loolu mooy deuxième bi. Aaya boobu tamit mooy aaya 17 ci suratul Rahman. Beneen bi mi ngi ñëw ci suratul Muzammil. Yàlla ne rabbul mashriqi wal maghrib, laa ilaha illa hu. Gis nga? Laa ilaha Fattaxiduhu wakila.
illa hu. Ku dul moom du Yàlla. Allahu akbar.
Moom mooy boroom penku, moom mooy boroom soo. Boo xoolee ñetti aaya yëpp, boo xoolee dafay wax rabbul mashriqi. Bu njëkk dañuy xam ne benn penku la ñu xam, benn soo.
Dëgg la.
Ñu dem ba si yàgg ñu ne kon nekk ñaari penku ak ñaari soo am na, muy weer ji ak jant ji.
Mu ne rabbul mashriqayni.
Waaw, rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni.
Est-ce que
Nekk jamono dina dem ba penku yu bari day am. Mooy dëkk bu nekk ak lever du soleil am ak coucher du soleil am. Yàlla ne rabbul mashariqi wal magharib.
Allahu akbar.
Kon bu mujj bi mooy bi ñëw ci suratu Muzammil, nga xam ne dafa bokk ci turu turam yi, mooy al muzammil, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal muddassir. Mi ngi noonu. Suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi koy wax ne yaa ayyuhal muzammil, yow mi nga xam ne yaa ngi sàngu.
Waaw.
Mu ne jógal.
Jógal.
Qumil layla illa qalilan. Jógal nga defaru.
Nga xam ne jamono jii ñuy waxee ñu ne am na ku sàngu dina.
Waaw. Nekk lépp quoi.
Waaw, pour li nga waxoon ci décalage de horaire yi.
Waaw, moom nga.
Maanaam contexte bu nekk Yàlla tudd na fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bismillah.
Donc nga xool mooy aaya numéro 1, yaa ayyuhal muzammil. Ci fi muy waxee ne rabbul mashriqi wal maghrib mooy aaya numéro 9. Kon lépp loo xam ne moom mooy defar àddina de A à Z, jox naa la ko. Te dinaa fexe tamit ba yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Waxtu bu nekk ci àddina dinañ la soxla, ci étape bu nekk, ci moment bu nekk. Waxtu bu ne dinañ la tudd, di def rappel boo xam ne ne war nañ laa bàyyi xel.
Allahu Allahu akbar.
War nañoo bàyyi xel ci li nga xam ne moom laa la jox, muy alquran ji. Léegi bu ñu delluwaatee ci li nga doon wax sànq, mooy alquran miracle kese la. Mooy li xew yëpp xewuloon jamono jooju. Boo xoolee àddina bi, globe terrestre bi, dañuy wax ni 360 lignes la am. Lignes yi nga xam ne moom moo séparé diggante dëkk ak moroom wala diggante gox ak moroomam. Te lignes yooyu ñooy séparé maanaam waxtu yi. Gox bu nekk rek ban waxtu la toll.
Dëgg la.
Gox bu nekk, ñi ne ñii ñi ngi ci 9 heures, ñii ñi ngi ci 10 heures, ñii ñi ngi ci 23 heures. Te ligne bu nekk ak moroomam, 4 minutes moo dox seen diggante.
Dëgg la.
4 minutes képp.
Est-ce que
Nodd bu normal, buñ ko yëkkatee ba keroog muy daanu, 4 minutes lay durer.
La war a diire.
Ça veut dire kon ci àddina bi, yeneen sallallahu alayhi wasallam suñu commencé 24 heures yi, 24 heures yi, saa yu nodd yëkkati koo rek, jóge na ci benn ligne. Balaa muy egg ci beneen ligne bi, Am na beneen bu yëkkati ko.
am na beneen bu yëkkati. Est-ce que Allahu akbar.
24 heures yëpp noonu lay demee. Nga xam ne tur yeneen sallallahu alayhi wasallam du noppi.
Booleeg tudd yi ñu koy tudd.
Tudd yi ñu koy
Ci ñi nga xam ne ñooy def salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi.
Ñi nga xam ne ñoo koy tudd ca ba ñu tudd doom.
Allahu akbar.
Ñoo koy tudd ci lépp lu mu mën a doon.
Allahu.
Loolu day laka zikrak.
Kon wa rafa'na
Borom bi ku mu yëkkati nga yëkkatiku.
Nga yëkkatiku.
Moom la soob ci coobareem mu yëkkati yonent yàlla Muhammad Alayhi salaatu wasalaam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga tur wi bu ñëwoon fekk ñu bari tudd ko, miracle du am. Te moo ne xel yaa ngi fi woon, xalaat yaa ngi fi woon, waaye bi muy ñëw kenn tuddagu ko. Daa ñëw tudd ko, tur wi jaaxal sax arab yi.
Wallahi.
Ndax baat bi ni mu mën a toje, li nga ci mën a génnee, li ci mën a génnee ci tur wi ak ni mu neexee borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne boo ne woon Muhammad, wala nga ne Ahmad, wala nga ne Hamid, wala nga ne Mahmoud, Yooyu yëpp day dellu ci yu am solo.
Mu ngoog.
Téere bi ñu songu di ko waxtaanee, saar wi ci gën a màgg di suratul Fatiha, boo tàmbulee alhamdu ngay wax.
Alhamdu.
Baat boobu boo ci taxawoon di ko toj, mu jox la Ahmad, jox la Muhammad, jox la Hamid, jox la Mahmoud, delluwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne wax nañ ne yonent yàlla Aadama sax, ba mu nekkee aljanna, ba mu defee njuumte lam def te mooy lekk ca garab ga, fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaat.
Fa taaba alayhi.
Fa taaba alayhi. Ndax baat boobu bu amul woon baatu yàlla ne ma jox aadama, yàllaa jox aadama ay baat, kalimaat. Ndax aadama bi mu defee ñaawteefu lekk ci garab gi wala tere borom bi, borom bi ni ko tuub, yéreem yi daw bàyyi ko fa, yépp daw bàyyi ko fa, mu defee bàkkaar. Aadama mën nga ne daa jël loxoom jàpp ko ci ndiggam, wala mu jël loxoom dar ko ci boppam. Maanaam yëg ne def naa tojaange, waaye xamul nu muy tuube. Aadama xamul nu muy tuubee, maanaam yëg na ne juum na, waaye xamul nu mu war a def. Moo tax borom bi ne fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaat. Ñun ñoo ko jox ay baat yoo xamante ne moom la tuubee. Ñi wax ne delluwaayu aadama ci barab boobu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam a tax. Maanaam li ma bëgg a wax ci boo delloo ci xar baax yonent bi, digganteem ak ña ko jiitu woon te doone yonent. Ndax bul fàtte ni ñi ñëw ci saal bi ñëpp daa am ku ñuy waajal. Ki ñu fi tax a daje moo ñëwagul woon. Waaye ay kilifa ñoo doon ñëw benn par benn. Léeg-léeg kilifa ñëw ñu tàccu. Gaa yi wokkante ne diw ñëw na de, imaam ñëw na de, mi ngi nii toog. Daa mel ne bi yonent yàlla Noox ñëwee, noonu la àdduna def. Àdduna bég, tàccu, parce que yonent yàlla Noox moo dugg si. Waaw, ñëw def fi lim fi def. Mooy xëy na siis bii de bu ngeen ko jubbante woon, saal bi dana gën a rafet. Saal bee àdduna ñu jubbanti. Noox foofu la vision am yem. Yonent yàlla Ibrahima ñëw ne rajo bi fi ngeen ko taal nii, bu waxee day am écho ci yéen, du ngeen déggante, ñu defaraat. Yonent yàlla Moussa ñëw am lu mu indi. Yonent yàlla Isa ñëw, la ko jiitu yonent yàlla Yuusufa ñëw, yonent yàlla, maanaam yonent yi fi jaar ñëpp ñëw. Waaye nag ki ñu doon xaar muy ngand mi, ki nga xamante ne moo ñu tax a daje mooy yonent yàlla Muhammad. Moo tax bi mu ñëwee mu ne man ñëwuma ngir benn groupe dong, ñëwuma pour yéen waa gauche, ba ñaan ci waa gauche lañ ma yónni, wala ci waa droite, wala ci ñi ma jàkkaar lool. Damaa ñëw ngir ñëpp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadhira.
bashiran
Xam nga kaafa googu nga xamante ne dafa matale, maanaam ki war a matale aw turam daa war a tasaaroo.
War tasaaroo.
Waaw, ki war a matale kooku du consommer local. Maanaam waaw, du produit local. Maanaam produit la boo xamante ne fi mu feeñ muy Makka, ëppale wuñ ci fa mu mujjee ak démb. Waaw, universel la, baat boobu laa bëgg a wax. Universel googu, universalité boobu nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégagé, te borom bi mooñ ko ci moom. Loolu nag mooy message am bi day jàll.
Dëgg la.
Parce que turam wi dafa ànd ak message bi. Message bi ko yàlla yónnee, tur wi dafa ànd ak moom.
Ànd ak moom.
Luy layal loolu bi nga waxee léegi ci li ñu tudd yonent bi, ci noddu nga wax, noddu lañ njëkk a wax. Noddu li ngay wax mooy woote, ñëw leen, ñëw leen, hayya ala salaa.
La ko jiitu kii nodd wax ne li tax ma man leen a wax ne leen ñëw leen wuy si, damay seede ne Yàlla doo nga fi nekk.
Waaw.
Ni ma xamee ne Yàlla doo nga fi nekk, damay seede ne yonent Yàlla Muhammad la yónni mu ñëw wax ma ko.
Waaw.
Door a wax ne ñëw leen wuy si.
Ñëw leen.
C'est-à-dire tur bi dafa ànd ak message bi. Moo tax Voilà, Voilà, bu nit tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baayam tuddee ko ko, daa am responsabilité wu mooñ doomam jooju ba mu doon takk ndeer ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci di ko wone.
Dafa yéeme. yéeme sax.
Damay faral di wax ne fecckat yi ak rappeurs yi ak ñi ne ci caaxaan yi, duñ la wooyee Aboubacrin. Tey boo fa demoon ni tey nekk ab rappeur, néew na tey, wala nañ ma baal, damaa bëgg a misaal, wala koo xamante dañ ko war a tëggal mu fecc, wala muy def naka sudut noonu, wala mu nekk ab DJ, duñ wax naan DJ imam Aboubacrin. Maanaam tur wi dafa lislaame.
Waaw.
Fu ñu ne imam Aboubacrin, am na loo seexlu, am na loo xam ne doo ko def. Voilà, DJ bu Bubs mi, Boubacar Diallo suñu mag. Tey buñ ko doon woo dañuy wax Bubs. Te Aboubacrin, maanaam yooyu aw tur dafa am jeexital bu muy def. Aw tur buñ la ko daggalee day tax nga ñemee li nga bëgg a def.
Dëgg la.
Am tur woo xam ne day tax nga ragal li nga bëgg a def, parce que tur wi dëppoowut ak loolu. Moo tax boo doon bëree tudd tur wi mag ñooñu, ñun la sensel sa tur wi. Léegi kay nañ la wax ne la bàyyil bëre bi rek. Imaam Abubakar, turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tasaaroo gim tasaaroo ci wa rafaanaa laka zikrak, bari na ay xikma yu ci nekk yu ci mën a
Bari na ay xikma lool. Xoolal nodd bi ñu doon wax léegi, 12 séquences la. 12 séquences la. Boo commencé allahu akbar, allahu akbar, ba keroog muy daanu, 12 séquences la.
Macha Allah.
Nga xool laa ilaha illa allah, 12 lettres la. Muhammadun rasulullah, 12
lettres la.
Ni ñu tolloo.
Waaw, te foofu fi mu ne 12 12 yooyu.
Waaw.
Booy demee di jënd dara sax léeg-léeg ñun la par douzaine lay jaay.
Waaw, par douzaine.
Waaw, nga xam ne waaw. C'est extraordinaire. Loolu beneen affaire la.
Beneen affaire la.
Xam naa aaya ji da nga ci ñëwaat, ndax daa mel ne Ablaye ngi wax ne sa waxtu jeex na, waaye buntu la bu am solo ci wa rafaanaa laka zikrak, imaam Abubakar.
Bu am solo, bu am solo. Noonu la. Kon dañuy taxaw foofu.
Jërëjëf.
Ba émission bi ñu continuer waat, incha Di la bàyyi nga tàggu ak mbokk yi.
Allah. Jërëjëf. Bég ci, bég ci lool, bég ci lool, bég ci lool, bég ci aaya ji. Delluwaat di bég ci alxuraanul karim, di sant borom bi subhaanahu wa taala bi mu ñu boolee ci ñi nga xam ne ñi ngi jéem a nafar téere bi, ndax ci jéem koo nafar rek lañ nekk. Ndax man firaguma ijji ba léegi, maa ngi ci jéem a jàng ak di jéem a xool téere bi nan lañ koy waxee sax ba noppi, door a jéem a ñëw nag ci jéem koo tadabbur maanaa yi, jéem a tadabbur aayaat yi. Waaye saa su nekk rek loo ci man lum tuuti tuuti, boo ko seetantalee mu amal la njariñ.
Dëgg la.
Yow daal lu alxuraan ak ci yow, même boo tiimoon mbind mi sax di xool lettres yi rek, niñ ko rëddee, tomb yeeg masque yeeg mbir mi ni mu lonkaleeg ni mu nangame rek, loolu rek mën naa yóbbu nit ki ba mu kawe. Rawatina nag buñ ko waxee muy xool baat yi ni mu composé woog niñ ko rabbeeg yooyu, doona ñëw nag ci buñ ko firee mu jël ko di ko indi ci contexte bi muy dund, nga xam ne ay niveau la, niveau boo ci toll man cee jariñu. Yàlla nañ ci bokk jariñu. Imaam, maa ngi lay jaajëfal baax a baax.
Macha Allah, jazakumullahu xayran.
Amiin.
Di la jaajëfal it bu baax a baax ci topp bi ñuy topp wala di ànd ak ñun ci émission bi.
Jërëjëf.
Émission At Tadabbur. Nga xam ne tur bi yaa ko inspiré, génne ko, joxe ko, ñu tëral ko.
Jërëjëf.
Yàlla na si Yàlla fay yow bu baax a baax. Alxuraan a ngi nii nag, mbokk yi, ñun ñëpp nañ ko gën a ñeme.
Incha Allah.
Waaw, alxuraan kenn du ko ragal. Alxuraan téere la boo xam ne dafa ubbeeku ngir ñëpp.
Dëgg la.
École la, daara la, université la, hôpital la, centre de formation la. Da nga koy ñeme nga dugg ci. Te noo mën a mel rek, alxuraan pare na pour accueillir la. Te ak niveau boo mën a am rek, mu kawe mu tuuti, di nga ci jëlee dara. Ndax borom bi moo ko waxal boppam: wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Yàlla ne man maa yombalal alquran ñi pare pour jàng ko. Est-ce que am na ñu pare? Kon mbokk, bu dee pare nga rek, alquran a ngi nii, opportunité bu rëy la, bu yéeme la, boo xam ne Yàlla moo ñu ko baaxee. Kon nañ ci continuer, ñu saisir opportunité boobu, ñu jéem a góorgóorlu ba lañ ci war a am yëpp ñu am ko, ñu bañ a perte suñu temps. Képp ku ñu seetaan ci Ali Imran TV, ñu ngi lay woo ci tool boobu muy toolu alquranul karim, parce que dañu am yéene ci yéen. Yéene bi moom mooy lan? Mooy ñun ñëpp ñu bokk ci waa kër alquran, te képp ku ci bokk rek texe nga àddina ak àllaaxira. Di ñaan borom subhanahu wa taala may ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission At Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane alquranul karim, téere borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At Tadabbur a ngi noonu, Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen ciy àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg.